Ca Ndar.
Saint-Louis.
Ndax nee nañu lu marqué histoire am la, macha Allah.
Moo tabax jumaa ji.
wala lu Marqué histoire. Bu ñu jógee ci loolu, daal di waxtaan itam ci jaar-jaaram ca Horé Fondé. Lu nu bëgg a xam la. Waaw, sët yëpp nu ngi leen di ziyaara nag, macha Allah.
Voilà, donc daañu dem Horé Fondé ak Saint-Louis. Muy question wu Eva. Le temps ñuy defaral Sidaat micro bi. Mamadou Ndiaye, on retrouve quelques internautes.
Oui.
Ah, depuis sànq ñu ngi réagir, macha Allah.
Quelques internautes, Pape Cheikh, xanaa day rejoindre question wu Eva bi, ndaxte day gannaaw ba internautes yëpp daal di sant bu baax, remercier encore une fois waxtaan bu am solo bi ñu jàngaat, comme ni ñu koy waxee chaque guddi gu nekk saa yi ñu fi invité di waxtaanee nit yu tedd yi nga xam ne Sénégal am na chance su découvrir leen wala ñu xam leen, ndaw ñi en tout cas ci internet bi mën nañu wax twittosphère bi ñëpp a ngi créer di wax li nga xamante ni mooy mbégte bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci waxtaan bu am solo, mais surtout découvrir ki nga xamante ne bu baax kan mooy Cheikh Omar. Mu nekk lu am solo, mais di ñu bëgg nañ ci ñëwaat ci tukkeem yi, mais surtout ay buur yi nga xam ne dañ fi tombé woon ak ñoom jamono, ñi nga xam da leen indi ci l'islam. Loolu tamit xale yi ñu ngi koy laaj ak ay mbindam, donte mënuñu lim yëpp tey ci guddi gi, mais ay mbindam tamit baax na ñu partagé ko ak ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi.
Dëgg la bu baax.
Voilà, donc c'est ay tukkeem, ñi mu tuubal ak li mu bind ci ay livres.
Macha Allah.
Voilà, donc loolu itam.
Xam nga Cheikh Omar, li mu tuubal kenn mënula wax lim bi, ndax géewu wasifa bi mu daan lal rek, bu fekkente ne nit nee nañ auzu billahi min asheytaani rajim, commencé wasifa, nit dawal na fasu naaru góor mu départ di wër géew, fas wi di daw, mbooloo mi di wasifa, bi fas wi di delsiwaat fi mu déparé woon, ci la ñuy tëj wasifa wi naan subhaana rabbika rabbil izzati. Kon xam nga mbooloo moomu kenn xamul nu mu toll. Te Seydi Ahmad Sukayri wax na ci kashful xijaab, mu ne Cheikh Omar avant jihaad ji di ñëw, bi mu dëkkalee taalibeem yi Dinguiraye, bés bu set daanañu génne 500 ndab, muy añ, muy reer, muy ndékki. Te ndab lu ci nekk, ñam wi ci nekk mën naa teral gan, te amul benn taalibe bu ko doon jox hadiya, lépp moom moo ko doon génne di ko dépense.
Kadi ndam kala lahal kadi ko yimɓe joyo jotto hen.
Te ndab luy ne it juróomi nit ñoo ciy toog. Ndaba loolu noonu Sidi Ahmad Sukayri wax na ko ci kashful hijab. Moo tax cheikhul islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass radiallahu anhu doon na def benn tawassul ci magi tariqa bi. Bi mu ñëwee ba ci Cheikh Umar, dane wa rizqa Cheikh Umar wa qabul Alxaaji Malik. Daf ne maa ngi ñaan Yàlla wërsëg bi Yàlla mayoon Cheikh Umar, yàlla na ma may wërsëg bu mel noonu man Alaaji Ibrahima. Nang may ni mu tàggate xoli jaam yi ñu bëggee ko Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, yal na ma Yàlla tàggatale jaam ñi noonu bañ bëggee ma noonu.
Allahumma amiin.
Maanaam noonu Cheikh Omar rizq bala ñaan, Seydil Hadji Malick qabul bala ñaan.
Macha Allah.
Niki noonu jihaatam Cheikh Omar daanaka jihaat na lu mat 40 at. Drapeau mos a dammu, ndax nee na maa ngi amee drapeau boo xam ne ñu ngi ci bind laa ilaha illa Allah muhammadu rasulullah, dal di bind ci suuf allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih li ma uxliq. Fu ma yendu yonentu yendu na fa ak Cheikhu Tidiane, fu ma fanaan yonentu bi fanaan na fa ak Cheikh Ahmad Tidiane. Lépp lu may def ñoom ñoo may wéttali, ñoom ñoo may gunge. Moo waral mbiram mosta dellu ginnaaw benn yoon. Wax na ci safina bi zawrati xayril xalqi niltu mu amali biha niltuhu fi l umri la bi taahuli li nusrati ma qad sanna daama tanaquli sa ufni bihi jaahi wa umri bi anna li xayaatan bila ruuxin wa qabran bila ramsi.
Allahu akbar.
Loolu moom Cheikh Omar moo ko waxal bopp ci safina, nga xam ne Ceerno doon na ko tudd sànq, Ceerno Saïd. Ama xussa charrun la bind téere bi. Wax na wax ji 12 at door a dugg ci xeer wi. Mu ne ngir ba ma ziyaare jee yonentu Yàlla Muhammad laa am li ma doon mébét. Ci barkeb yonentu Yàlla Muhammad laa ko amee, mais yeyoowu ma. Waaye dimbale sunna si yonentu Yàlla Muhammad moo tax may toxu. Fu ne fu ñu ne Cheikh Omar jaar na fa, nee na dama fa jaar pour bàyyi fa ay grain yoo xam ne day jebbi Di tasaare diine lislaam, di dundal sunna si yonentu Yàlla Muhammad Mooy nag sama dund gi ci loolu laa ko jeexal, ci dimbale sunna.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sama daraja ji ma waroon a am, xam nga ne koo xam ne àll kerte ndeng ngay dem, ay 70,000 nit nekk fa ak yow, dëkk ak yow, ngay leen kaay leen ñu dem jihaad fi sabilillah, ñu ànd ak yow ak jihaad nim naqare. Kooku bu bëggoon a samp ab dëkk ne naa ko sanc, kaay leen ñu dëkk ci dëkk bi, ku ne samp kër def fi njaboot, dëkk boobu yaakaar naa kenn du xam nu muy toll, surtout ca jamono booba. Moo tax mu ne daraja bi ma waroon a am, ñu naan dëkk bu rëy bii Cheikh Omar moo ko sanc wala lii moo ko def, mu ne sama daraja jooju yëpp jeexal naa ko pour dimbale sunna si yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne nag danaa dundu dund goo xam ne te nga nekkul ruuxu moo koy dundal. Danaa am itam xabru boo xam ne kenn du gas dugal ci sama jëmm ji, kenn du wax ne man Cheikh Omar fii lañ ma suul.
C'est vrai hein.
Loolu moo ko waxal boppam. Moo tax mbiru Cheikh Omar dafa leer. Moom moo wax ne li nusrati ma qad sanna daama tanaquli sa ufni bihi jaahi wa umri bi anna li xayaatan bila ruuxin wa qabran bila ramsi.
Moo tax tubaab bi ne disparition am dafa
Moo ko wax ci safina, mu ngi ci xarfu siin.
Wa xabran bila
Wa qabran bila ramsi, moo ko waxal boppam. Yaa ngi dégg, te loolu bi mu ko waxee laa wax ak bi mu duggee ci xeer wi def na 12 ans.
Mais firi ko, firi ko, firi ko, firi ko.
Ah, mooy li ma waxoon léegi rek, daf ne li nusrati maa qad sanna, ngir dimbale sunna si yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daama la saxe te naquli samay toxu. Toxu yi may toxu mu sax ngir dimbale sunna la. Sawuf ni bihi jaahi, danaa ci jeexal sama daraja, sama daraja yépp dinaa ko jeexal ci dimbale sunna. Wa umri, sama dund gi yépp dinaa ko jeexal ci tasaare sunna si yonent Yàlla Muhammad. Bi an na li, ndax liñ ma feyee mooy am naa xayaatan bila ruuhin wala xayaatan bila mawtin. Maa ngi dund dund goo xam ne àndul ak dee. Du ma dee man Cheikh Omar.
Cey.
Du ma dee nag, li muy firi nekkul ne du dee, nit ku nekk da nga dee. Waaye nag bi maanaa sama tur du dee, sama may du fay, sama barke du jeex.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg, samay xéewal day continuer ba pencum Yàlla.
Taal.
Rimaax tey benn waay bu nekk Maroc ñu koy wax Cheikh Mouhamad Radi Gannoun, moom mooy defar téere tariqa tijaan bi. Léegi bépp téere bu jafe woon moo koy corriger, mool ko, ñu di ko jënd. Bépp téere bu ñu daan dégg rek léegi ñu ngi koy gis. Jamono yëpp man sax xuloo woon naag moom ci Maroc, ma ne ko pourquoi Jawahirul Maani bi nga tàqale koog Rimaax? Dégg nga, te bi ñuy mool Rimaax rek dañ ko jawaahir dañ ko booleeg Rimaax. Ñu wax ci maag moom, mu ne ma damay xaar ndigal. Fan yii la ma oo, mu ne ma wallah billahi alladi la ilaha illa hu, Cheikh Umar moo ma feeñu jëhran ne ma jox naa la ndigal na nga muul sama téere bi Rimaax.
Ba tey maam Cheikh Omar mi ngi feeñu nit ñi.
Kon nit ñi ñu ngi am Ñu ngi am ci moom ay maam Alaaji Abdoulaye Niass, way juru Cheikh al Islam.
te ci jëmm ma. Radiyallahu taala anhu.
Dafa fonkoon Cheikh Umar ba buñ tuddee turu Cheikh Umar day jóg taxaw. Maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Allahu akbar.
Fu maanaa tudde na ko doom muy maam Cheikh Umar Niass, magi Baye Niass ju ñuy wax maam Cheikh Umar, mu nga ca lew na, njabootam ñu ngi foofu. Tey jii sax ba tey xalifaam bi Cheikh Umar la tudd, ñu koy wax Pape Cheikh Umar. Maam Alaaji wax nañu ne bu nekkoon di jàngale dars ba gis masala bu jaxasoo, day dox ba yàgg, day naan ñaadam ñaadam dugg ci biir néeg bi. Bu duggee ci biir néeg bi rek ne Cheikh Umar wax na ma nangam ak nangam, dal di ñëw, bu ñëwee rek la. Kon mag ñi noonu la, Cheikh Umar noonu la meloon ak mag ñi.
Tabaarakallah.
Radiyallahu taala anhu. Cheikh Umar nag ci tariqa bi, bi mu ko jëlee ci Seydi Abdul Karim Diallo.
Sama tur, sama maam.
Waaye mu nga jëlee nag ijaazatul xilaafa ci Seydi Mouhamadul Ghali ca Makkatal Mukarram. Lan moo xew? Moo di Cheikh Mouhamadul Ghali taalibe Cheikhu Tidiane la bu nekk ak Cheikh ca Faas. Benn bés muy nelaw, gént di may werd Imaamul Mahdiyu.
Cey.
Mu xëy dem ci zaawiya bi julli fajar ak Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh ne ko Mouhamadul Ghali, loo gént bi?
Mu ne ko damaa gént di may sa tariqa bi imaamul Mahdi yi, waaye nag ci gént gi Mahdi yu dafa ñuul. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko xanaa ñuulaay bi moo la ci jaaxal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku du al Mahdiyul muntazar, waaye moo yore maqaama imaamul Mahdi yu ci jamono.
Allahu akbar.
Cheikh na Ahmad Tidiane génne téeréem Jawahirul Maani, dal di koy jox Cheikh Mouhamadul Ghali, ne ko am ma dénk la, am ma jox la ko, da nga dajeeg moom ca maqaama Ibrahim ca Makka. Bu ngeen dajee na nga ko wax ne man Cheikh Ahmed Tidiane maa dénk Cheikh Umar téere bi.
Macha Allah.
Loola toogaat nañ 14 at, Cheikh na Ahmad Tidiane faatu bañ teg ci 14 at, Chérif Mouhamadul Ghali door a dajeeg Cheikh Umarul Fuuti. Ba ñu dajee ca Makkatal Mukarram, Cheikh Umar dafa yegg si rek def tawaaf, tawaaful qudum, Dem ci maqaama Ibrahim julli ñaari rakka.
Ci Makka.
Naka la sëlmal rek, Chérif Mouhamadul Ghali dal di koy tatafu ne ko anta Cheikh Umar, mu ne ko anta Mouhamadul Ghali, yow yaay Mouhamadul Ghali, ki ne ko yaa Cheikh Umar.
Seen premier
Ca maqaama Ibrahim ca la njëkk a daje.
Ñu ngi doog a tase.
Ñu ngay door a daje.
Ci maqaam Ibrahim.
Musuñu gis.
Rek Seydi Mouhamadul Ghali dal di génne, mu ngi yoroon benn der, mën nañu wax benn classeur rek, mu génne téere bi ko Cheikh na Ahmad Tidiane joxoon, ne ko am sa sëriñ Seydi Ahmad Tidiane nee na moo la ko dénk. Cheikh nag woo waxoon na ko ne boo ko joxee dina ne la bakkañ, waaye bu nee la bakkañ ne ko ba yowmal qiyaama.
La ilaha illa.
Rek Cheikh Umar ne ko bakkañ, mu ne ko ba yowmal qiyaamati. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu.